الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته وخديمه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñi ngi am mbégte bu rëy ci taxaw fii di joxe ay kàdduy cant ak ngërëm ak nuyoo bu jëm ci ki nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, di ko xam ni jamono bége na ko. Moo tax ñun ñëpp nañ maase ñaanal ko fan wu gudd ànd ak wér, ndax ndono li mbooleem ku mas a toogal Sëriñ Tuuba, ku fi mas a jaar ku ne noo daan doxalee rek ba ñëpp bég, ba ñëpp xam ni Sëriñ Tuuba mi nga doon moom nga, loolu it feeñ na ci moom. Kon yàlla na ko Yàlla may fanu gudd ànd ak wér. Di nuyu it ñi ko fi teewal ñëpp, rawatina ki nga xam ni mooy wax ci kàddoom muy Cheikh Mouhamadoul Bachir, waaye nag di nuyu ki ko teewal ci jataay bi tey jii nga xam ni moo teewal ñëpp muy Cheikh Abdul Qadir Mbacké moom Serigne Saalix, di ko ziyaare bu baax a baax, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, ndax fii ñuy wax ak yéen moom mooy ki nga xam ni moo représenté ahlu Mbacké, waa kër Sëriñ Tuubaa yépp ci mag ak ndaw. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax ñor gu ko ñor liggéeyal maamam ja wane na ko ci jataay bi, ndax kenn jiituwu ko fi. Te it ñaani yeeg lépp mi ngi ñëw. Waaye di nuyu nag ñi nga xam ni ñooy ay rakkam ak i magam yépp fuñ mën a ne, muy waa kër Sëriñ Tuuba, rawatina ñi ceew ci jataay bi. Xam naa lim ñëpp dana jafe, waaye gis nañ délégation bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad yónnee na ko fi, moom Sëriñ Chouaïbou. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel, waaye di nuyu ñi nga xam ne moom lañ àndal liggéey bi, muy Sëriñ Xabbaan moom Cheikh Mouhamad al Fadal, nga xam ni moom la sëriñ bi dénk mbirum daara yi. Te ba Yàlla dogalee lii na ci suñum xel, ñu dem ba ca moom waxtaan ci ak moom, mu taxaw ca taxawaayu rafet ànd kook ñun, ñu ànd moom dem ba ca sëriñ ba jëlee fa ndigal, te ba nëga ni mi ngi ko bokk ak ñun te ñu ngi koy séentu ci kanam. Xam naa buñ nekkee di guddal nuyoo yi ak di nuyu ñëpp dafay xaw a jafe, waaye nuyu nañ ñëpp. Ñu ngi nuyu al aalam al islami, al umma al islamiya, fuñ mën a nekk rek ñu ngi leen di nuyu, waaye di wax ñëpp ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adad, rawatina ñi ñu àndal liggéey bi ñëpp muy al lajnatu tanzimiya. Loolu nag buñ ko waxee, buñ dugg ci détail dana xaw a jafe, waaye bu jataay bi continuer da ngeen gis bu baax a baax ni ñun fikra bi lañ am, waaye nag dañ ko ànd ak mbooleem njabootu lislaam gi, rawatina waa kër Sëriñ Touba.
Ndax li waral ñu yëkkati liggéey bi dañ koy wax mu leer, weesuwul Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo yaanoon boromam subhaanahu wa taala dundam gépp di sàmm wala sponsorisé alxuraan, ndax dafa waxoon ne wajaal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alquraani dhil ayat. Moom dafa ñaanoon dundam gépp bañ koy gis ci suñuy bët ak biñ ko gisut, gis nañ ni lim ñaanoon lépp la sëñ Modou Moustapha waxoon ni Sëriñ Touba day lépp lu mu mas a ñaan wala lépp lu mu mas a wax li ma gisagut moom laa gën a gëm ci li ma gis. Loolu feeñ na ci mbir mi, feeñ na ci it fi waa këram toll ak alxuraan. Ñun nag barkeelu ca loola ak bokk ca loola moo waral ñu sos jongante bi nga xam ni jongante bi alxuraan la bu am ñetti pàcc. Xëy na al sëñ Fàllu dana ñëw ci kanam gën a leeral détails yi, waaye dama leen di tënkal rek ni lii ñu yëkkati ngir lan liggéeyal ci Sëriñ Touba, ànd koog waa këram, ànd koog al umma al islamiya, weesuwul barkeelu ci waxam yooyu mu waxoon ni defal ñi may liggéeyal te sax ca nga faj seeni aajo, te fajug aajo mi ngi ci sax ci liggéeyal Sayxul Xadim. Ndax moo waxoon ni waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Te contexte bi ñu toll defe naa ne ak àdduna bi ni mu mel, lépp loo xam ne mooy tax aajow nit fajow, bu fekkee bëgg nga nit ñi mel ni sëñ Tuubaa ci ñoom, nga xam ne njariñal doomu aadama yi rek moo ko taxoon a jóg, nga xam ne ñaanal na ba ñaanal mbindeef yépp, waxuma nit waaye dafa ñaanal mbindeef yépp. Kooku fi jamono toll boo bëggee gën a dimbali nit ñi da nga leen di woo ci loo xam ni mooy liggéeyal ku tedd ki, ndax liggéeyal ku tedd ki assurance da caa nekk, paju aajo da caa nekk. Moo waral rusuñu tayuñu di woo nit ñi ci luñ ànd def ko, waaye pasteefu biir ba ak yéene ja mooy lan liggéeyal Cheikhul Khadim ngir mën a am ngërëmam ak paju aajo yam diggee te ku ko def am ko. Loolu yi dong mooy li nga xam ne moo ñu motiver ñu woote liggéey bu rëy bi, weesuwul liggéeyal Sëriñ Touba. Waaye nag biñ ko xalaatee, ndax moom ba muy koy gis ci suñuy bët ca njaareem, sëñ Xalil wax na ko léegi, ña daan jaaxle ci ay jafe-jafe yi àdduna, ku ci bëgg am dara da ngay jóg ñëw ba ci Sëriñ Touba, bindub kaamil boo ko joxee mu jox la loo soxla woon wala lu kawe sa njort. Ñu dem ba jamono gisuñ ko ci suñuy bët, mboolem ku ko fi mas a nekkal, daaray alxuraan yi ak jàngkati alxuraan yi xam nañ ni yow fu seen bët xonqee boo ñëwee ci njabootu Sëriñ Tuubaa ñoom ñëpp koo ca dem mu taxaw defal la la nga bëgg, fajal la say aado. Bu dee njàqare la loo xam ne dafa jëm si ci sa kaw, wala bu dee njariñ loo bëgg ko dimbandikoo, boo ñëwee ci waa kër Sëriñ Tuubaa ñu dimbale la ci. Loolee di law ba egsi ci ñun, moo tax ñu ni nañ woo bokki taalibe yi ñu ànd ci foofee Sëriñ Tuubaa féete woon waa alxuraan. Buñ ko mënut it ci zaahir ñu soññee ñun dajaleel gone yi loo xam ni ak mag ñi nga xam ni jàng nañ ko ba mokkal ko, loo xam ni danañ xam ni njabootu Sëriñ Tuubaa ñoo leen ko dajaleel, tegal leen ko fi seen kanam, ni leen jongante leen ci, rawante leen ci. Ndax àdduna rawante yi bari na, waaye rawante ci biir kitaaballah mooy ba ca gën. Waaye it kuy rawanteloo Sëriñ Tuubaa, ku ko bëgg a teral aw nitam, mooy ña nga xam ni ñoo ne ci téereb yàlla bi. Boo leen teralee teral nga waa kër Sëriñ Tuubaa, boo leen teralee it teral nga waa kër yàlla, ndax ahlul quraani hum ahlullahi wa xaasatu. Dàkk bànnee xam boobee ci bi mu fiy nekk nag daan teral waa alxuraan, loolee ñun ca lañ koy jéem a wuutu ànd ko njaboot gi. Moo tax ñu def ko ñetti pàcc. Benn bu njëkk bi mooy ki nga xam ne dafa jàng alxuraan ba mokkal ko, waaye mën na caa firi dara. Su ko defee bu boobaa ñooñee ku ca raw sab neexal la ca gën a néew mooy 5 million. Beneen pàcc ba ca des mooy ñi jàng alxuraan ba mokkal ko man ko tajwid, ñoom it ñu tegal leen ay prix, ku ca raw sab neexal ba ca gën a néew mooy 5 million.
Ñu seetaat gone yi nga xam ne dañoo nekk ci di jàng te mokkalaguñ, ngir bëgg xam ni Sëriñ Tuubaa fàttewul kenn. Ñoom it ñu tegal leen prix boo xam ni la ca gën a néew mooy ku ca raw 5 million la. Kon ci gàttal foofu lañ ko tënk, mooy ñett jaizatu Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul al alamiya, le grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba pour le Saint Coran, international pour le Saint Coran. Maanaam ñetti pàcc yooyu la am, mooy ki jàng alxuraan mokkal ko mën koo tafsir, ñu soññee ci njàngum xam-xam meek njàngum ulumul xuraan, ñooñu ñoo ca nekk, ak ñi nga xam ne dañ ko mokkal mën ko tajwid, ak ñi nga xam ne mokkal guñ ko, ngir lan ñu mën a daje maase leen teral leen. Loola nag suñ bopp lañ ci jiital, waaye nag ñi ngi ciy woo képp koo xam ni liggéeyal Serigne Touba ci alxuraan ñor na la, waaye it taxawa waa alxuraan ñor na la. Te defe naa ne Sénégal loolu du fi guléet, ndax ñun dañoo bokk ci ñi ñëw di dolli, waaye fekk nañ fi yu am solo. Ndax buñ geestoo fii ci suñ ginnaaw si Ahmad Saloum Dieng, ku ne xam ne ci njabootu sëriñ bi la, kañ la tàmbalee def concours yàgg na lool. Buñ geestoo dem fële ca Dakaaru, Lamp Faal ga nga xam ni ñëpp xam nañ ni moo njëkk a jël lu mat 2 waxtu temps d'antenne direct, waa alxuraan di ca dugg, ñu leen defal musaabaxa, njabootu sëriñ Touba la. Ñu dem ba jamono yi ñu gisaat jeneen kilifa goo xam ne dafay am liggéey dëkku Daara Salaam gi di Cheikh Abdoulahi Dia, yëkkatiwaat neexal bu rëy tegal ko dongo daara yi nga xam ni dama koy wax sax, dama naan fi ne ni ñii jàng alxuraan ah te yor ay daara xam nañ ni am jàngalekatu alxuraan xaw naa jafe fi mu ne, ndax daara yi nuñ feesee ak soññee bi nga xam ne loolu am na ko solo tegal ko moom itam. Kon ñun buñ ñëwee ku mel ni Alaaji Sëriñ Sekk yi ne gis ko mu dem ca mbind ma féete ca, kon yëg nga ni Sëñ Tuubaa la mu waxoon ni lam ñaanoon yàlla ni sama dund gépp na doon may doon kuy sponsorisé alxuraan, ku ci yëngutu ma man laa teral, loolee dëggu na ci biir njaboot gi. Bëgg caa bokk, bëgg a bari loolu, bëgg a dolli ñooñu ba mu fees dell ci réew mi ba ku ne mën a jariñoo loolu, moo waral ñu am fikra bi, moo tax ñu teg ko. Waaye du loo xam ni maanaam ci biir njabootu Sëriñ Tuubaa lu bees la, waaye nag lu dollikuwaat la, te dolliku defe naa ni moo gën ñàkk a dolliku. Lii dong mooy hëdëf bi, mooy lan ñu maase ànd wuutu Sëriñ Tuubaa ci teral gi mu daan teral waa alxuraan, ñu ànd wuutuwaat ko ci defalaat ko loo xam ne nag aw turam képp lañ koy jox. Ndax ku ne mën ngaa tuddee ku la neex, waaye ñun nag bu ñu tuddee dañuy tuddee ki nga xam ni moo waral lépp, ndax moo waxoon ne yàlla moom loo na alxuraan, te ñun dañoo bokk ci ñi gëm loolu. Danaa tontu benn laaj boo xam ne nag kenn laaju ma ko, waaye dama koy wax fii. Fan lañ koy jëlee? Ci Sëriñ Tuubaa lañ koy jëlee, ndax moo waxoon ne xazainu rabbi futtihat lii, maanaam magasin suñ borom yàlla dama ko ubbil. Kon moo tax buñ ko wooteelee luñ jëme ci teralal ko waa alxuraanu karim, amuñu benn idée ci ni loolu incha allahu taala bu dee lu koy def dong ak lu ñu leen jox dana sotti, Sëriñ Tuubaa dana ko sottil. Ñoo waa kër Sëriñ Tuubaa nag ñoo koy sottal. Kon lii rek mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a leeral. Ñi ngi baloo àq ñëpp di leen siyaare. Xëy na buñ delsee di sant nag ñi nga xam ni ñoom lañ tàmbalee àndal liggéey bi, ku mel ni waa communication, waaye ku mel ni it ñi war a yore organisation. Bu ñu waxee communication, Sëriñ Dame Niang moo ko jiite, sëñ Moustapha Diakhaté ma nga ci biir. Waaye bu ñu waxee lu mel ni it organisation, Sëriñ Sambalo moo ko jiite, sëñ Maam Sëriñ Dia nga ci biir ak ñam àndal ñëpp, sëñ Mouhamadou Mbaye, sëñ Maam Mor ak ñeteen ñeneen, waaye ak ñi àndal ñëpp. Kon ñoom la ñuy wax ci lu mel nii, danañ gën a joxe détails yi, waaye daal ci tënk damay wax loolu ni sëñ Fallou dana joxe nag nan la concours bi demee, kañ lay tàmbali ak li ciy xewaat. Waaye daal li ma bëgg ñu xam ko daal mooy lii dong nga tax ñu di ko def, mooy lan? Wuutu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni ay waxam fu mu toll day dëggu, ñu wuutuwaat ko ci ànd ak meneen mbooloo moo xam ni danañ jóg ànd terale ko waa alxuraanul karim ci façon bii ma leen ko waxee. Ñi ngi sant nag bu baax suñu partenaire bu TFM, ndax xam nga ni yéen ñëpp mu ngi koy def en direct, te moom mën nañ ko jàppee partenaire officiel, ndax maa ngi koy wax Serigne Dame keroog bi nga xamante ne ànd nañ seeti ki nga xam ne mooy Ndiaga Ndour, liñ ko wax lañ wax ñëpp, mais réaction bi mu def ca la xamee ni kii taalibe la, ñii ay taalibe lañ. Ndax man du ma wax lu ma xamut, fa ma yàlla féete kenn féetu ma fa, Serigne Touba féete kenn féetu ma fa. Tey lañ waxoon ne danañ ko ànd ak yéen, danañ ko lu ngeen def ñu ànd ko yéen, def nañ ko, ndax conférence de presse bi ku ne xam na li ci en direct ni mel.
Waaye ku ne xam ne ni it semaine yi passé yëpp dañ koy def di ko joxe, maanaam di ñu tegal spot bi ngir nan ñëpp mën cee jot. Te loolu defuñ ko dara ngir ngu may lan, ngir Serigne Touba mi ñu tudd ak alxuraan mi ñu tudd. Kon ñooñu ni ko seereel. Waaye ku mel ni alxadimiya, moom it suñu partenaire la, bañ tàmbalee liggéey bi ba léegi dañ ko ànd ak ñun ak yeneen yi ci des yëpp. Xam naa bu sëñ daam ñëwee, comme moo yore loolu, damay bañ guddal waxtaan wi te am yeneen yu war a ñëw. Ku mel ni Seen Voix, ku mel ni Kër Ñang TV ak ñeneen ñi nga xam ne tey suñuy àndandoo lañ ci wàllu di ay liggéeykat yu Sëriñ Touba, ku mel ni Sant Yàlla boutique, waaye ku mel ni Serigne Fallou 28 bu Serigne Fallou Badiane, waaye ku mel ni Jolof Cargo, waaye ku mel ni Kebe Xéewal bu Serigne Mamor Kebe, nga xam ni bi ñuy def jataay bi ñu njëkk a def këram lañ ko defee, mu def fa teraanga yu rëy ngir lan teral alxuraan. Ndax ko xam ne ni maamam ja Cheikh Salih lu ne def na ko ci alxuraan. Ñun ñi ñëpp produit am lañ, maanaam lim liggéeyal alxuraan kenn xamu ko, waaye ay sëtam ñoo ko wuti ci loolu. Waaye it ku mel ni ITV, Serigne Tahir Fall, nga xam ne ñoom itam suñ partenaire lañ, dañoo ànd ak ñun liggéey bi. Ndax keroog bi nga xamante ni yëg nañ ko, dañ ñoo woo, ñu dem toog ak seen directeur Alassane Samba Diop, Mamour Amadou Ibra Kane, ñu ne ñoom itam ils sont intéressés, incha allahu taala. Lañ waxoon ña nga ca yoon wa ba gis nga ko tey jabal nañ Serigne Tahir Fall mi nga xam ni ci tansiixiya bi ci la bokk. Waaye di sant it ku mel ni Serigne Moustapha Gaye ci émission bu rëy bi nga xam ne defoon na ko keroog ci guddi. Xam naa daal bu ñu ñëwaatee ci kanam ñu mën a joxewaat kàddu yi, waaye incha allahu taala nañ xam ni jaa'isatu ci Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul al alamiya tàmbali nañ ko, incha allahu taala. Première tasjilaat yi muy inscription yi dañ ko bëgg a barkeeloo, tombeel ko ak le 10 bi nga xam ni mooy doon màggalu Poroxaan gu soxna Jaaratullaahi. Li ñu war a wax nag bari na, waaye incha allahu taala dañuy bañ jël kàddu gi lépp. Bu ñu demee ba ci kanam ba bokk journaliste yi laaj li ci des lépp dana leen ko leeral. Ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm, ku ñu fàtte nga jégal ñu. Ñi ngi sant suñu sëriñ Baara Ñang, suñu xalifa mi nga xam ni moom moo toog jataayu sëriñ Modou Fadiama. Waaye ñi ngi sant yi njaboot ga fa jógee yëpp, sëriñ Jilim, sëriñ Modou Ñang, waaye di sëriñ sant sëriñ Modou Samb, di sant bokk yi fa jógee yëpp, muy sëriñ Abo Ñang, waaye di sant bu baax it sëriñ Mot Samb mi nga xam ni sët la ca kër ga. Ñi ngi sant njaboot gépp, di leen sant, di leen gërëm. Xam naa bu ñu del si waatee kuñ tudd si ngeen baal ñu, ndax ñi fi nekk ñëpp mënaguñoo tudd ñëpp. Ñi ngi baal wàq ñëpp, di leen wax ni tàmbali nañu liggéeyub jaa'isatu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul al alamiya lil Qur'an. Bismillah.
Lay doxee. Jërëjëf. Jàpp naa it ni Serigne Jili, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci def ci lu def sa alal ci lu am solo dafa bokk ci yi niy laaj mooy fan la jóge ak fan la jëm. Kon alquran, ku nu atte rek ni fan nga jële lii, nga ne jële naa ko barab sàngam mu lew, nga ne def naa ko ci alquran, loolu lu rëy rëy la. Kon bunta ngoog boo xamante ni ubbeeku na ci liggéey bu am solo bi. Kon ni ñuy def rek mooy kilifa yi teew nañ fi teewaay bu am solo. Serigne Modou Xaban Mbacké yabal na délégation bu am solo. Serigne Jili Mbacké Cheikh Saleh mi ngi fi. Serigne Mouhamadul Mamoun Bousso mi ngi ci jotaay bi. Nooru Daara ni Touba ci kanam, Serigne Mamor Mbacké ibnu Cheikh Moustapha Fadel teew na fi teewaayu Touba ci kanam, teew fii teewaayu Serigne Abo Mbacké Fadel. Serigne Cheikh Ibrahima Sy moom teewal na fi Serigne Modou Xaban, Serigne Abo Sy ak Serigne Ahmadou Sy, Serigne Fallou Sy Modou Khari, Serigne Saliou Sy, soxna Maam Aïchatou Mbacké Ahlu Café, Serigne Abo Badayana Mourtada, Serigne Ahmad Saloum Dieng moom lañ doon wax léegi, ku ñu ràññee la ci organiser concours yi alquran, Serigne Abibou ibn Cheikh Mouhamadul Abid Diop Dagana, Serigne Alhaji Fadel Mbay, Serigne Bassirou Gueye muallimul Quran, Serigne Omar Bousso xalifa Serigne Mbacké Bousso, délégation ñëw na, Serigne Mbacké Bousso ibn Serigne Omar Bousso, Serigne Alhaji Seck ibn Serigne Mbay Seck, Serigne Bara Sil. Kon ci kanam tuuti daanu dellusiwaat ci ñi nga xam ni teew nañ fi. Ci niki noonu it, voilà, Serigne Jili Mbacké Chouaib, Serigne Mbacké moom Serigne Omar Bousso, Serigne Modou Mamoun Bousso imam wax nañ ko, Serigne Jili moom Serigne Saliou Mbacké, Serigne Abo Mourtada.
Jërë ngeen jëf. Kon ñu delluwaat ci liggéey bi rek. Xam naa dañuy daal di ànd ak ki nga xam ni mooy wax ci turu xalif général des Mourides, muy Serigne Mouhamadoul Mamoun Bousso, muy kàddu yoo xam ni kàddu yu ndénkaane ak soññee. Bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahaabihi ajmain. Bokk yi teew ci jataay bi, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, di leen ziyaare, di leen baal àq, di leen balu àq, di leen xamal ne sunu teewaay fii ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo jiite yoon wi, jox Cheikh Mouhamadul Bachir ndigal ci mu teew si fii ci ndaje mi nga xam ne bokk na ci ndaje yi gën ci ndaje yi, jëmal ko fi ndax lu waay def ci lislaam, rawatina alxuraan, moo ci war a jiitu, moo fa war a jëkk, moo fa war a mujj. Cheikh Mouhamadul Bachir nag wax ma ne ma naa ñëw teewal ko, wuutu ko ci kàddu gi ko Sëriñ Mouhamadul Muntaxa jox ak teewaay bi. Doonte sunu kàddu matiwu ko, sunu xam matiwu ko, sunu mën a wax aggu ca, waaye ñu xam le ne ndaje mu gën a ñor Cheikh Mouhamadul Bachir mu di ca teew ci lépp lu ñuy seen taxaa di digle ak te muy liggéeyub lislaam. Man benn ndaje ëpp ca bii doole. Ba tax na buñ ko fi teewalee, jëmm ma am ay teq-teq ak liggéey bu waaju ci lii ñu koy liggéeyloo mu ne ca, te jëmm ci benn barab rek lay mën a ne, waaye loo am ko lu ca mën a wuutu, ñu dolli ko sant Yàlla. Waaye ngeen xam ne jëmmam teew fii mooy li nga xam ne moo ko ci doyoon. Waaye nag ba mu ko mënul nag ngir ay teq-teq, ma teewal ko. Ndaje mi nag, ci ni ko sëñ bi waxe, mënuma koo matal, waaye xam nañ ne lépp lu ñuy defal Sëriñ Tuuba, alxuraan a ca war a jiitu. Jàng naa léegi ci kayit wi muy wax bi xidmatil quraani wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruus. Gisuñu fi lenn lu fi sëñ bi bàyyi muy ndono lu dul alxuraan ak liggéeyal ko, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis, ci xamle ko ak jàngale ko ak xiirtal nit ñi njariñ li ca nekk ñu di ko jëfe. Kon nag Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngi wax ne la alxuraan wax ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Loola mooy law ba agsi ci jataay bi, ndax loo bëgg mu sax ci jamono danga koy jëmbat ci ndaw yi. Alxuraan nag buñ ko xamalee ndaw nañ ko ko war a xamale ci mokkal ak firi, Ak lépp lu ci aju. Booba alxuraan a ngay dox, ma ngay sax. Te sëriñ bi wax nañu ne nee na bokk na ci liñ may liggéeyal, ndax li ma ta def lépp def na ko, waaye xamal ko xamut bokk na ca. Kon nag jataay bi Cheikh Mamadou Bachir wax na ne mi ngi koy rafetlu, mi ngi sant mbooloo mi koy taxawee, liggéey biñ ciy liggéey ak fiñ ci toll ak liñ ciy dox ak liñ ciy wax lépp leeral lañ ko ko. Ba tax na mi ngi ñuy sant, mi ngi ciy ñaan ñu daje ci ngërëmul Seyxul Xadiim, te dana ci am, ndax lenn lu ñuy defal Sëriñ Tuuba lu ko gënal yëngul ko ci alxuraanul karim amut. Tey def ko fépp baax na, waaye def ko ci ndaw yi doog a jóg moo gën a ëpp yaakaar, moo gën a mën a saxal liñ bëgg ci xoli jullit yi ak murit yi. Kon nag damay gàttal wax ji foofu ci xam le ne Cheikh Mouhamadul Bachir bu ko ko yaatu jamono ji mayoon ak yitte yi mu nekk tam xawas tab ja ci moom mooy ñëw ba mënta ñëw nag ma ñëw teewal ko, xamal ñépp ne mi nga ànd ci liggéey bi, mi ngi ko ànd ak yéen, mi ngi sant tey ñaan fii muy tàmbalee ba fa muy dox jëm lépp yàlla na ànd ak barke ak ngërëmul Sëñ Tuubaa ak cantam. Mi ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di jottali nuyoo Sëriñ Abdul Qadir moom Sëriñ Saalixu, muy nuyu kilifa yi fi nekk yépp, bokk mi mu bokkal Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Abdul Qadir ñang mi ak bokkam yi fi ne ak mboolem ñi mu fi woo kilifa yépp. Mi ngi leen di jottali ak nuyoom, di leen jottali ak cantam, di leen xamal ni teew na ci jotaay bii ngir ñaari mbir. Ba ca njëkk mooy Alquran mi nga xam ni moom la ñu taxawalal bis bii, te muy ndonal maamam di ndonal baayam, mu judd ci ñu yar ko ci, mu war koo dundal. Kon ku koy dundal woo ko ci dana ca sawar, teew na ci ngir loolu. Ñaareel bi teew na ci ngir sëñ Abdul Xaadir Ñang mii nga xam ni moo ko woote tey wëllëreem woo xam ni seen diggante nga tàmbale woon ca daara ja, ñu àndoon ko fa mu rafet lool ba ñu bokk jóge ca daara ja beru, waaye muy continuer di rafet ba waajuram woon ko gannaaw, mu ñëw ànd ak moom liggéey bi, feddali kóllëreem ci moom, ñuy ànd liggéey bi, moom it mu woo ko ci. Kon teew na fi ngir ñaar yooyu. Kon nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, de xamal sëriñ Abdul Xaadir ne ko lii nga def nekk na loo xam ne jullit yëpp nga ko defal, nekk na loo xam ni yoonu murid yëpp nga ko defal, waaye nekk na loo xam ne Sëriñ Saalixu milliard nga ko defal. Ndax Sëriñ Saalixu ab dundam lépp day alquranul karim, dara génn ko ko. Sëriñ Jili bu taxawalee bis bu mel nii, ku xam fa mu ko jëlee du la bett. Li wolof di wax, ku juddoo cim tàgg bu naawut jaaxali bokkam, bu naawee nag du jaaxal kenn moom. Waaye fa mu yaroo ak fañ ko toqantale, ku fa yaroo bu taxawalee alquran lu mel nii du bett kenn ku xam la xew. Ndax moom jëmm ji nga xam ni mooy Serigne Saliou Mbacké ridwanullahi alayhi te yar ko, daf maa mas a wax ñaari kàddu yoo xam ni diggante ñaari kàddu yi mat na 20 at, waaye yu ma marqué la, fàttewuma ci benn. Bu njëkk bi Mooy bi may dugal ci njàngale. La jiitu loola muy 1930, 1984 la ma yóbbu daaray got di ma jàngale loo. La ko jiitu dama ma doon jàngaloo. Bi ñu egsee ci jamono yooyu mu ne ma doy na, ñëwal nag ci liggéey bi, dama bëgg nga ñëw dem got tàmbalee fa liggéey bi, ndax am na gone yu ma Sëriñ Souhaïbou bu jox, ñoom laa bëgg nga tàmbalee ci liggéey bi. Nooy ànd dem nag. Nu ànd ak gone yi dem ba got. Ba ñu fanaanee ba bët set, mu woo ma ca néeg ba ne ma li ma la andee fii laa la bëgg a xamal. Loolu mooy kàddu gu njëkk gi may wax. Li ma la andee fii laa la bëgg a xamal. Ma ne ko ah. Mu ne ma damaa bëgg nga xam ni fii sama liggéey laa la fi andee, ndax man sama liggéey du dara loo lu weesu jàng alxuraan ak jàngale ko ak yare, loolu lañ ma def loo. Jamono nag dab na ma ba mënalatuma ko sama bopp, ma bëgg nga féete ma fi. Noo koy àndit nag, ndax mooy sama liggéey, du ma ko bàyyi. Waaye lu ma ci mënul wala bu ma fi nekkul, ginnaaw mënu maa nekk fépp, fu ma fi nekkul nga nekkal ma ci, ndax alxuraan képp mooy sama liggéey, yare képp mooy sama liggéey, moom lañ ma def loo woon. Jamono nag moo ma dab ba mënatuma ko, ma bëgg nga féete ma ci. Loolu mooy kàddu gu njëkk, wan ma ne alxuraan képp mooy sama métier. Ma nekk ci diir boobu 20 at. 20 at yooyu ca la fa sëriñ Jili mi jaare, sëriñ Jili Ñang ca la fa jaare. Fekk jàng na alxuraan, waaye jàng na fa lu bari ba mu am mat 20 at. Mu ne ma doy na, ñëwal Touba. Ba ma ñëwee Touba, kàddu gi mujj gi fi la ma ko waxee. Ba ma ñëwee Touba mu ne ma dama bëgg nga ñëw fii, foofa la ma la fa doon def loo jeex na, def nga ko na ma ko bëggee, sant naa la ci, gërëm naa la ci. Léegi nag dama bëgg nga ñëw fii jiiteel ma, di ma jiiteel sama jumaa ji, di ma jàngaleel sama daara ji. Daa dina waaye Abibu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma su ma dellu woon tollu fii nga toll, sama yitte jëpp du génn alxuraan. Googu kàddu di ko diis, mu wóor ma ni man lay soññi, waaye moom li mu def ci alxuraan munu koo weesu, ndax koo xam ni sa dund lépp alxuraan la. Bi ngay toll ci 19 at nga sanc daara di jàngaleel sa bopp. Jotaay boobee mooy wax ca got bokk na ci, nee na ma fii ba ma fi sancee maa ko doon defal sama bopp, damaa dem ba mënatuma ko. Booba 19 at ci la tollu, génn ci daara, sanc daara ja, di jàngaleel boppam, di jàngaleel boppam, di jàngaleel boppam, ba sunu borom dimbale ko mu am ñu koy jàngaleel. Boobee ba fii nu toll, waxtu wu nekk gone yi di wattoo ci daaraam, ñuy bindi kaamil ci daaraam. Ba bi xel kom ñëwee ñuy bind kaamil ci daaraam, di bind kaamil ci daaraam, bis bi jot ay fukki kaamil di ñëw ci moom, ba mu egg si fii tey mu naan ma bu ma dellu woon toll ne yéen, sama ita jëpp du génn alxuraan. Dama caa dégg ne man lay soññi. Soññ boobu it képp ku mu yar yaa ngi ci biir. Kon sëriñ Jili mii bu taxawalee li lu mel nii, moom itam génn ci daara ji sos daara. Ba mu sosee daara ak léegi, macha Allah, mi ngi dox. Daara ku ne xam ne ni mu jafee, waaye li muy jafe-jafe boobu ba tey mi ngi ci las las. Yàlla na ko Yàlla doole dimbale ba egg si fii tey. Ku ne xam ne ni incha Allahu taala du dellu gannaaw, te lii mu taxawal kanam rek lay jëm, ndax fa mu ko jëlee tax. Kon bu taxawalee lu mel nii du yaa te jëlee ko foofee du jaaxal kenn. Loolu moo tax sëriñ bi ne ngeen xam, ñu xam ni jëmm ji lii mu taxawal nii ak lii mu bëgg nii ak initiative bii mu am ci Sëriñ Saliou rek la ko jëlee, ndax Sëriñ Saliou ko yar, te Sëriñ Saliou nee na ab dundam lépp alxuraan la, amuloon benn yitte bu dul alxuraan. Leneen lu ci dolli ko da koo dab, waaye alxuraan dong nga doon yitteem. Kon ku mu yar boo taxawalee lu mel nii, sëriñ Jili, sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal sunu borom dolli laa dimbale ba sa yéene ji ak sa pas-pas bi lépp sunu borom jëmee ko kanam, ba li nga bëgg nga am ko ni nga ko bëggee ci kattanu borom bi, barkab Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maam Omar Dia xaadimu Qur'an, waa kër sëriñ Mouhamad Fadiama Ñang, sëriñ Mouhamadou Samba ibnu Soxna Xadi Ñang, sëriñ Maam Dam Ñang ibnu Alxaaji Ñang Modou Xari, sëriñ Saliwu Ñang ibnu sëriñ Cheikh Ñang, sëriñ Abo Ñang ibnu sëriñ Modou Awa Balla, sëriñ Modou Mouhamadul Mamoun Bousso imam wax nañ ko, sëriñ Mouhamadul Muxtaar Dieng ibnu sëriñ Abdoul Aziz Dieng Ñang, sëriñ Jili Ñang ibnu sëriñ Modou Awa Balla, sëriñ Maam Thierno Ñang ibnu sëriñ Alxaaji Ñang, sëriñ Modou Ñang ibnu sëriñ Alxaaji Ñang ak soxna Kunta Si ak mboolem soxna yi, sëriñ Muntaxa Mbay DM Express. Ci wéyal kàddu yi ba tey ñu jox ki nga xam ni moo fi teewal sëriñ Serigne Mouhamadou Xabbaan Mbacke mi nga xam ni moom lañ dénk njàngale moom alxuraan mi ak daara yi. Kon ki ko teewal di jël kàddoom mooy Serigne Ibrahima Sy. Serigne Ibrahima Sy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yu tedd yi teew ak sang yi, ci ndigalal Alaaji Mouhamadou Xabban Mbakke moom Alaaji Mouhamadou Fadal laay jëlee kàddu fii ngir rotal fi ay baat, baat yoo xam ne baati nuyoo lay doon ak ziyaara, ak baat yoo xam ne yii baati sant la, ak baat yoo xam ne yii soññe la ci ñi mu sañ a soññ. Wa qabla kulli shay, délégation bu am solo la waxoon, tànnal ko boppam ne nañoo ànd ak man ñëw fii teewal ko fi. En attendant mu nekk ci yónninte ba ko sëñ Abo yónni, su noppee ñëw fekk ñu fi te joxeeguñ kàddu gi, mooy waxal boppam. Su fexee joxe nañ kàddu gi te ñëwagut, nañ wax saa bu ñëwee sunu kàddu yem fa, mu jël ko boppam mottali ko. Loolu moo ñu fi tax a jël kàddu. Délégation bi nag Cheikh Ibrahima Sy la ak Serigne Khady Diakhaté ak Serigne Khadim Touré ak Serigne Fallou Sy Modou Khary ak sëñ Ahmadou Sy ak Serigne Abo Sy ak Serigne Saliou Sy moom Serigne Moustapha Sy. Boole woon nañ ci Jiili Buso, waaye maa ngi jégalu ndax wa maa ala rasuli illa al balaax. Boole woon nañ ci Jiili Buso, waaye ay bokkam woo ko ne am na mbokk mu wàññi ko Dakar, ñu ngi koy indi ci moom lañ bëgg mu taxawu ko. Loola mooy ngantam. Sëriñ Modou Mbacke si Alaaji Mamadou Xabaar ne woon na bokk ci délégation bi, moom itam lay ngantam mooy Cheikh Mouhamadoul Basir moom alaaj moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacke day ubbi tey ab école ca banlieue bu Dakar. Ñu waxtaan ma ak moom, mu ne ma demal foofa nekk fa nekkal ma fa, ma itam ma dem foofa nekk fa nekkal la fa. Sëriñ Abdou Seck it bokkoon ci délégation bi, sëñ Xabaana ko tànnal boppam, waaye moom itam ci lu mel ni lii rek li Sëriñ Seck di def ci mbindum alxuraan mi ci la nekk. Sori na lool fi mu ne, fu sori la fi ne Touba fa mu nekk. Délégation boobu la sëñ Xabaan waxoon ne nañ ñëw, suñ ñëwee ma jottalil ko kàddu yoo xam ne yii dafa wax ne mi ngi tànn nuyoo ba yell ci diggante ab jullit ak mbokkam jullitam ak siyaara ba ca yell, di ko siyaare mbooleem mbokki jullitam yi fi teew ak yi fi teew te amoon yéene teew fa. Nee na mi ngi tànnaatit beneen nuyoo akub siyaara boo xam ne bii moom la mbokkam taalube war a nuyoo mbokkam taalubeem, war ko koo siyaara, di ko jëmale ci bokki taalibe yi yépp. Dellu di tànn nag beneen nuyoo xaasa jëmale ko ci sang yi ñi nga xam ne ñooy al usral karima, usratu xaadimi rasulillah. Moom sëñ Xabaan nag saa boo xamee ne bii dañoo nekk di waxtaan ba yegg ci waxtaan woo xam ne bi dañ naan sang si ak taalibe yi du ñu def lu dul rek meenum Bay Faal mi nga xam ne nàmp na ko ba mu koy puus mooy rancé wu ci sun côté, ñun taalibe yi duñ ko yëg. Soo waxee mu ne déedéet ci yéen la. Kon moom saa bu ne mi ngi wane ak taalibeem di jéem a suul ak sangam. Nee na mi ngi Jagleel ay nuyoo ak siyaara alxalifa al am li tariqa al muridiya a Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal, di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba ni ko ñëpp di waxee rek, mbooleem naalam yi mu yeggale leen ba defeet yeneen naal. Nee na mi ngi leen di seereloo ne mi ngi sant Yàlla, di sant Serigne Touba ci baaxe gi ñu ko baaxe, def ko mu bokk ci taalibe yi Serigne Touba yi, dellu ko gën a baaxeeti, def ko mu bokk ci usratu xaadimi rasulillah. Mu dellu di gën a doolee sant bi nga xamee ne bii dayo bi alquran am ci Serigne Touba, lenn lu am dayo boobee amut. Ñi ko fi wax yëpp wax nañ ko. Sëñ Khalil moom Sëriñ Moustapha Absa li mu wax fii ci ay kéemtaan yoo xam ne diggante Sëñ Touba ak alquran, loola dafa doy, te keneen wax na, keneen wax na. Nee na alquran ni mu toll ci Sëriñ Touba, ñi fi nekkal Sëriñ Touba tànn alquranul karim dénk ko njabootug Alaaji Mouhamadou Fadal gi, njabootug Alaaji Mouhamadou Fadal gi doyloo ko, tànn ko, sant ko liggéey boobu nga xam ne ki fi nekkal Sëriñ Touba moo ko sant njabootug Alaaji Mouhamadou Fadal googu yëpp. Nee na loolu it day cant la goo xam ne gi wax dëgg Yàlla jomb na ko. Nee na daal loolu cër la boo xam ne bi jomb na ko, mi ngi ci sant Yàlla, di ci sant Sëriñ Touba. Nee na Sëriñ Touba tiraanga june teral na ko alquranul karim, tiraanga june teral na ko ñooñ alquranul karim, moo xam ci alal la, moo xam ci wax la, moo xam ci joxe gëdd la, moo xam ci lu mu mën a doon. Néegam yu rafet ya, lalam yu nooy ya, gëttaam yu neex ya, alquran la ko jagleloon. Kanzil kitaabu wal hadiisu wal adab, laa jamaxa fiddatin wala jamxa sahab. Loolu lu ko mën a weesu. Mu dellu ca booleeti ne ay doomi soxna laay waxal, jarut ma di ko tafsir. Wajhal bi jaahil muntaxa hayaati rihayatal qur'ani sil ayaati. Sëriñ Tuubaa lu mu waxut ci alquran amut. Sëriñ Tuubaa teraanga jum teralutu alquran ak ñooñ alquran amut. Sëriñ Tuubaa léppam alquran a ko moomoon, ba ci sacrifier na dundam gi ne nañ ko def pour la protection du Saint Coran. Sëriñ Xabaan nee na nag gannaaw martaba boobu, wàccuwaay boobu moom la alquran am ci Sëriñ Touba, te Sëriñ Touba it li mu am lépp nee na mi ngi ko amee ci alquranul karim, ci alquran lay ñoddee, ci alquran lay jañee. Mu ne kon képp koo xam ne kii jàpp na ne sañ na laa soññ, mi ngi lay soññ liggéey bii nga def ci sa alal, def ci sa doole, ndax kat lu ci waay def lu ne bis dana ñëw boo xam ne bii da nga wax ne su ma yëgoon mu ëpp fi. Bañ a guddal waxtaan wi, kon maa ngi koy yemale foofu di wax asalaamu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ak taysir fi jamihi harakatina wa sakanatina ci barkeb alquranul karim, ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne moom la Yàlla jagleel alquranul karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, askay Serigne Touba, ci Serigne Touba borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak moroom, di leen nuyu nuyoo taalibe ak moroom. Ci tënk bu gàtt rek, ginnaaw bu ñu jiitalee ci nuyoo bi ki nga xam ne moo fi Cheikh Mouhamadul Mountakha tey, muy Serigne Mamoun Bousso, te loolu yaakaar naa ni mooy neex Cheikh Abdoul Qadir moom Cheikh Saliou, mi ngi toog ci jataay bi.
Bu ñu tegee sunu nuyoo ci loxo yooyu rek, jàll na ci ñi des ñëpp. Li ñuy jëkk a wax nag mooy tàmbalee ko ci sunu bopp, ni nu waree yare sunuy cër ak sunu jëmm ci jataay bii. Lenn rek moo koy firndeel, mooy Serigne Touba mi nu fi dajale nun ñëpp, musta nangoo jël alxuraan di tëdd ak moom ci lal, waaye da ko daan teg ci lal bi, def ci lat ko lañ tëdd fi suuf wala bu toog ci suuf. Loolu nag ginnaaw moom lañ yaakaar, buñ dee wax ci téere bi Yàlla bi, li nu war a jëkk a def mooy yar sunu jëmm, yar sunuy wax, yar sunu lépp, royee ko ci sëriñ bi. Bi ci topp mooy ab soññee ci sunu bopp ak ñëpp, ndax xam ngeen ni waxtu wi xaw naa yeex. Bi ñu wootee 3 heures la woon, ñu xaw a yeex a tàmbali julli, waaye jotaay bu nit di mën a am tey ci bis bii, ak lu mu yàkkamti yàkkamti yàkkamti, ak lu mu am am soxla fii ba minuit, lu mu fi bu fi bàyyee jotaay bi munta am lu gën lii. Loolu damay soññ sama bopp rek, di soññ ñëpp, ndax danoo baaxoo nun Sénégal léeg-léeg mi ngi guddeeg nangam nangam, waaye diggante Sëñ Tuubaa ak alxuraan nag moo war a jaral loolu. Ginnaaw loolu itam, liñ ciy dolli ci tënk moo ci Cheikh Abdoul Qadir léegi rek, Sëriñ Jili Mbàkkeem Sëñ Saaliwu seere na ko ci moom, Sëñ Abibu mii di xalifa Sëñ Modou Diop Lamine Dagana wax na ko fii, nun itam nu seere ko, ñëpp dégg ko, ndax bi nu Yàlla boolee yàgg na lool. Xëy na fekkante wuñ kër Sëñ Saaliwu, ndax ñun ca maanaam bu yàgg ba lañ fa nekkoon, jamono yéen fa nekk fekkante wuñ fa. Waaye ginnaaw bi nu Yàlla boolee nag ci lu ñu séq muy mbokk ak lépp ak bokk Sëriñ Tuubaa, li tax nu ànd ak moom mooy jomam ak bëggam Sëriñ Tuubaa ak dëggoom. Balam daan defal alxuraan lépp ca Ndakaaru la ko tàmbalee, Parcelle ba ci cité Kër Xaadim, fu mu fa masaan defee conférence di tëj, teewee nañ ko. Sunu ñaari doom muy Serigne Saliou ak Serigne Fallou nekkoon nañ ci loxoom. Nu xam ko ci dëggu ak bëgg alxuraan ak loolu ko Serigne Saliou doon def. Loolu mënuñu ko woon bañ a seere, ñëpp dégg ko, ndax wa ma shahidna illa bima alim na. Li ci des nag mooy baat yu mujj yi, mooy nun murit yëpp ak jullit yëpp, képp ku sa xol sell war ngaa gis tey jii ni Serigne Touba li mu bindoon feeñ na tey jii, ndax moo waxoon ni wa jaala al islaama wal qur'aana wadiatayni lii wallahu ala ma naqulu wakilun. Yàlla dénk na ma alxuraan ak lislaam. Lii may wax nag seereloo wu ma ko kenn, Yàlla laa koy seereloo. Li koy firndeel mooy daaray kaamil fii rek nga koy dégg. Daaray kaamil ji ñu tabax muy bibliothèque bi bokkut ak daaray kaamil ji nga xam ne Serigne Touba nga ko sose ca gànnaar, ca Sarsara, muy law di jaar Ceen Jolof, di jaar Njaaréem, ba tey jii fu fi barab bu fi nekk ñeenti kaamil yi dinañ ko jàng, ndax daa bëggoon julli waxtu julli wu ne ànd akub kaamil, muy kaamilub suba, kaamilub tisbaar, kaamilub takkusaan, kaamilub timis. Mu des gee, guddi àjjuma lañ koy jàng, mu mottali bi nga xam ne mooy juróom-ñaari kaamil ci àjjuma ji, mooy mottali yi nga xam mooy julli gi. Li ma ciy tënkit ci loolu, sëriñ bii wax na ko mu leer nañ, ñëpp dégg ko, fi Sëriñ Tuubaa tegoon alxuraan. Nun ñëpp xam nañ ni Sëñ Abdul Ahad Mbacké ubaydu rabbihi wa ibnu cheikh yi wax na ni lu ko waay masaan jox tegal foofu la lay de wax ba mu des alxuraan. Alxuraan rek nga koy jox mu nangu ko ñaari loxoom. Waaye mel na ni it nee na alxuraan Yàlla fay na ko Sëñ Tuubaa, ndax am na ku mas a bindub kaamil ñëw jox ko Sëriñ Tuubaa, muy kaamil bu mat sëkk. Sëriñ Tuubaa nangu ko ak ñaari loxoom. Bi mu ko nangoo, ubbi kaamil bi xool ko, astaghfirullah alazim, bi mu nangoo kaamil bi ubbiwu ko, da koo téye ni ko: yow de fa fariqan kaddabtum ja ca Baqara rek nga Baqara rek nga fàtte sadda, maanaam sadda gi nga fàtte ci kaamil bi mooy fa fariqan kaddabtum ja ca Baqara rek, te ba ubbiwul kaamil bi. Kon mel na ni Yàlla jox na ko alxuraan. Moomale googu mu ko moomale alxuraan nag feeñ na ci lii ma wax léegi, ba lii ma wax ki ñu wax Ahmed Saloum Dieng mi ngi nii toog, ndax histoire day seere ci la l'histoire du Sénégal. Li nu xam moom lañ jëkk xam mu organiser concours alxuraan ci Thiès. Ñi ci toppaat taalibe Sëñ Tuubaa la, ñi ci toppaat mooy sëñ bi ja ak ki nga xam mooy bindul alxuraan. Ñooñu yëpp taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Kon ñoom wane nañ Sëriñ Tuubaa ba tey alxuraan moo ko moom. Mais nag lii xew tey nag, looloo taxoon may wax man, looloo tax ma wax mooy lan, mooy dans l'histoire dégg nañ lu ne Daayira Sëñ Tuubaa bi, kër Sëñ Tuubaa gi, lu ne dégg nañ ko, mais prix Sëriñ Tuubaa kenn mësu koo dégg. Alhamdulilahi rabbil alamin bi prix bi doonee prix alxuraan. Wér na ma ni Sëriñ Tuubaa bégg na fa mu nekk tey. Prix bu ne joxe nañ ko fi, waaye prix bi ñu njëkk a joxel Sëriñ Tuubaa ndokk bi mu doonee prix bi nga xam ne mooy la mu gënoon a bëgg, mooy alxuraanu karim. Kon nag képp ku nekk, képp ku ci bokk wala képp ko dégg, soo toogee ñu di la ca soññi, ne la wér ni la ngay wax Sëriñ Tuubaa du dëgg ci yow. Moo tax teew ak jotaay bii tey, ku fi teew ku ne war ngaa santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Lu wér laay wax nag, mën naa ko wat ci alxuraan. Ku fi teew ku ne war ngaa santaat Yàlla, ndax Serigne Touba fi mu tegoon alxuraan, bu ñu demee ba di ko wutal grand prix de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, grand prix international de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul pour le Coran, loolu guléet muy soog a am. Mboolem ñi ko fi defoon ñëpp ay taalibeem lañ. Kon dénk gi ñu ko dénk alxuraan tax na prix boobu itam ñëwaat na, muy prix boo xam ne ñëpp ciy bokk. Loolu nag kenn waru cee soññ kenn. Am na ñu fi tudde ay lamb, ay murit, am ñu fi tudde Sorano, Grand Théâtre, lu ne fii ba ñuy weesu safar. Yaakaar naa ni murit bu fi génnee te dara di ko def ci lenn lu dul grand prix Cheikh Ahmadou Bamba bii, boobaa war ngaa xoolaat sa bopp, te loolu amu ci werante. Kon loolu ñu dañ ci sant ñëpp. Kilifa yii fi teew itam ne leen wér ni teewaay bi xëy na sëñ jiileeg mbooloo meeg lépp, waaye nag li ëpp solo ci kilifa yi mooy kenn ku ci nekk yëg nga sëñ Tuubaa. Yow li leen indi da ngaa yëg sëñ Tuubaa. Kon dafa mel ni yoonu murit yëpp teew nañ fi tey. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Du ma ci sore ci wàllu googu. Sëñ Jili wax nga ko léegi, muy lu jëm ci coordination beeg comité bi pilotage bi yëpp. Loolu bi nga ci woowee daf fekkoon nu ñaan Serigne Touba mel na mbir, ndax yoonu murit dafa compliqué trop, complexe ci lu bari. Danoo ñaanu Serigne bi di ko noo ngi ñaan lu nuy bokkati rek na doon loonu tànnal. Kon moo tax bi nga ci boolee nu jàpp ni Serigne Touba nu ko tànnal. Lii muy communication bi wax itam, suñ doom Maam Daam Ñang moom lañ ko dénk. Ñun dañuy superviser rek ak di leen conseiller, waaye moom sëñ Makhtar Seck mi ñoom ñoo koy yore. Noonu nag nu ànd ak ñoom ci coordination bi. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan nag wax ji fu mu egg ñi koy seetaan ñëpp nañ xam ni fii ba safar la jëm. Fiche bi dina génn, dina dem ci internet ak fépp. Ku am daara fi ñu toll war ngaa fexe ba maanaam bàyyi lépp ba prix bi sa doom jël ko wala sa dongo jël ko, ndax loolu guléet lay doon. Prix bi ñu jëkk a tegal Serigne Touba mu neexale ko ki dàq jàng alxuraan, doom yi diw sàngama ko jël, loolu jar nay jàngale ba ilaa yawmi diin. Kon noo ngi balax ñëpp di balax ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.